Mbokki Touba, salaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen feddali suñu mbégte saa su ne ci dellu si fii ci dëkk bu tedd bi, waaye saa su ne ñëw mën a dajewaat ak soppe yi ak doomu ndey yi ak xarit yi ak militants yi ak sympathisants yi. Ñëw fii mbégte gu rëy la ci ñun saa su ne. Cofeel gi ñuy gis ak gi ñuy yéeg saa suñu duggee ci dëkk bu sell bi amul fenn wala lenn luñ ko mën a méngale. Olof nag dafa ne lu yëngu lu ne lu ko yëngal ëpp ko doole. Lu yëngu lu ne lu ko yëngal ko ëpp doole. Saa suñu dee Ousmane Sonko ngi dem dëkku Cheikhul Khadim bu tedd bi, gaa yi dañuy mel ni ñu jëfuur, gaa yi dañuy mel ni ñu jël sinébar wala xawma ban xeetu yooyu di yëngal yuur la. Bu ko defee waxu waye di bu ne dinga ko dégg. Waa lan moo waral loolu? Bu Yàlla defee mbokki Touba ci wàllu politique, su Yàlla defee mbokki Touba ci wàllu politique, Yàlla xar seeni xol, jël suñu jën jëmb gu doy di gii dugal ko ci, ñëwaat ko ba mu dëgër, delloo ko ci biir. Ku ci mën dara? Kan moo ci mën dara? Touba Bawol, Yàlla may nañu ñu am fi ay nit yoo xam ne legetu neen naxu leen, ay maletu xaalis naxu leen, passeport diplomatique naxu leen. Ay nit yu xelu la, yu jàng, yu yeewu, lay dugg seen xel, ñu fas ko seen xol. Danga leen di wax lu leer naññ te mu tegu nekk ci dëgg ak dëggu, mu tegu ci dëgg ak dëggu. Loolu rek la, du leneen. Kon ñu ngi jiital ci kàddu gi nuyu suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu wayjur, suñu soppe, Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbakke, moom mi fi toogal Cheikhul Khadim. Yal na ko Yàlla bay suñu kanam lu yàgg, mu ànd ak wér ak wérle. Yal na Yàlla may ko naalam yi mu am ci dëkk bi ak ci Sénégal yépp ak ci bitim réew, yal na ko Yàlla mottali. Di jaarale ci moom nuyoo bi mu nuyul ñu mboolem seen njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, kenn ku nekk ñu delloo la sa wàccuwaay. Di jokk ci nuyoo bi nag kilifa diine yi fi nekk yépp, jàngalekatu alquran yi, ñi nekk ci daayira yi, ñi nekk ci organisation yi, ñépp ñu ngi leen di nuyu. Waa dëkk bi yépp, Touba ba mu bat ba mu daj, xalek ndaw, xalek mag, jigéen ak góor, kilifa diine ak citoyen ordinaire, kenn ku ne ñu ngi lay nuyu ci li gën a sell ci nuyu mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di féliciter coordination communale bu Touba Mbacké. Coordination bi yépp maa ngi leen di féliciter, waaye jiital ci ki nga xam ne moom ngeen wóolu ba jiital ko, muy suñu sëriñ, suñu xarit, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, honorable député. Moom mii mi ngay tagg Alaaji Malick Ndiaye ci taxawaayam, muy taxawaay boo xam ne du Sénégal rek, waaye àdduna bi yépp a ko ci naw. Waaye moom mii di Cheikh Thioro Mbacké def na lu ni mel, ndax bi loolu amee it moo ma njëkk a ñëw gis ne ma man mënumaa nekk vice-président ci bureau Assemblée nationale, Alaaji Malick nekk député simple, damay démissionner pour que Alaaji Malick mun a nekk ci bureau bi. Mbokk yi, Pastef du caaxaan de, Pastef du politique politicienne, Pastef dafa weesu lool te dinaa ci dellu si léegi. Kon nii mu ko waxee ci suñu ministre yi nga xam ne Sénégal jàpp nañ ni ku ñu ne ministre nga, jox nañ la lu dootul jeex. Tey am na ñoo xam ne démb lu ne daj nañ ko pour faagaagal ñu, ña ngay mbëkkante buntu palais pour nekk ministre. Am na ci ñoo xam ne ci département bii la ñu bokk, ña ngay mbëkkante pare di reyante pour nekk ministre. Tey Sénégalais jàpp na ni ministre mooy li gën a kawe lu ñu mën a jox nit, mais loolu du ministre Pastef. Xam ngeen ndax lan? Ministre Pastef du sàcc, du randal, du surfacturer marché. Ñu ko doon fay 3 millions 500, ngay xëy fajar di liggéey ba xaaju guddi. Kooku ministère mënul fees bëtam. Kooku li mu doon liggéey da koo liggéey ngir jaamu ci Yàlla képp. Moo tax bu demee ba ñu bëgg cee yóbbu ngoram wala dignité, mu ne leen ñukk ministère bi dem toog. Loolu la waa Pastef def, muy guléet ci Sénégal. Loolu njàngale la, wàññiwu leen dara. Tey kenn ku ne ci ñoom fu mu romb ci Sénégal dina siggi xool nit ñi, te loolu nag mooy nit. Nit mun la jox lu ne ci àdduna te foo romb nit ñi sëgg, est-ce que jar na ko? Te ñàkkuñu dara nag, dara ñàkkuñu ko. Kon lii mooy Pastef. Yéen ñii nekk ci naaj bi, yéen ñii gëm Pastef ba mu jaral leen ngeen xëy fajar ba guddi te laaju leen benn poste, yéen waru leen gën a gore ñi nga xam ne dañ leen jox ndomba tànk. Yéen a tax ñu toog foofu. Suñu demee nag ba war a waroog yéen, te waroog yéen mooy waroog li parti bi woote ci ay valeur ak ay principe, dañ fa naan ñukk mbiri ñëw des ak seen ngor. Ngor googu mooy parti bi, mooy li ñu parti bi moom la Pastef jàngale, te noonu la ñu bëgg a yore réew mi. Kon dañ ma ñaanoon ma def ab conférence, waaye wax naa sëñ Cheikh Thioro ne ko bërëb bu ni mel ak ndaje bu di mel du ndaje conférence. Meeting kenn mënu faa def conférence ni nga ko bëgg a defee. Li ma ci bëgg a wax ci lu gën a xóot, dinaa ko def benn vidéo boo xam ne dinañ ko dugal ci YouTube bi, ngeen partagé ko ci groupe WhatsApp yépp, ñu détaillé ko. Lañ ma laaj ma waxtaan ci mooy lépp lu jëm ci mbirum koom-koom ci Sénégal, waaye rawatina fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba Mbacké. Loolu du xaj ci meeting, yaatu na yaa boo xam ne, waaye ñu mun cee wax lu gàtt rek ci wàllu koom-koom. Dëkk bii di Touba Mbacké soxlawul ñu andil ko modèle, ndax dafa am modèle am ba noppi. Dëkk bii ñun li ñuy woote di woote souveraineté, ñun dañu ne souveraineté mooy moom sa bopp ak mënal sa bopp, am sañ-sañ ci sa réew ni li ma bëgg sama réew moo fay dox. Boo nee bëgguma ngóor jigéen sama réew, nga am sañ-sañu def ko te benn tubaab du la bund xatal. Boo nee sama or, sama zircon, sama pétrole dama ko bëgg a teel sama bopp, nga ñeme ko. Loolu la ñuy wax souveraineté. Loolu am na ci dëkk bi wala amu fi? Am na fi de. Touba Mbacké mooy dëkk boo xam ne depuis 100 ans tabax na modèle am, créer son propre écosystème, am li ñuy wax souveraineté ak autonomie, donte mi ngi ci biir réew bu tudd Sénégal te di ko doxal ci anam gu leer. Kon duñ leen andil modèle. La ñu mën a wax mooy lan? Modèle boobu bëri na loo xam ne mën nañ ci jàngat mu law ci Sénégal yépp. Li may wax nag du waxu tey.
Dem leen seetaan bi may nekk candidat pour mairie Ziguinchor, bi may présenté Burok, ma doon wax programme di méngale. Li ma jëloon ci misaal bokk na ci modèle Touba Mbacké ak modèle yoonu Murit, waaye tuddoon naa ci modèle suñu mbokku chrétien yi nga xam ne am nañu organisation bu am seen autonomie. Dem leen ngeen seetaanaat ko. Kon man du ma ñëw di changer waxin wala doxalin parce que damay seet lu neex nit ñi. Lu ma leen waxoon démb ak barki démb, su ma ñëwee moom laa leen di waxaat. Modèle boobu nag, modèle boobu mooy li nga xam ne diiney islam da ko jàngale ci koom-koom. Waaye lenn rek laa ciy jukki, lu ndaw, lu ndaw a ndaw, te mooy lépp nag finalement. Lu ndaw la waaye mooy lépp. Mooy koom-koom, économie, développement, li koy njëkk a tabax mooy jikko ju rafet, mooy jub, jubal, jubbanti. Réew mi la gën a développé ci àdduna du ñu ay réewu jullit de. Ñi gën a développé ci àdduna du ñu réewu jullit. Ñi ëpp doole ci wàllu puissance du ñu réewu jullit. Réewu jullit yu développé ba ñu koy tudd, la leen ko may mooy Yàlla dafa xëy bënn suuf sa, génne fa pétrole ak gaz bu dul jeex. Waaye am na réew yoo xam ne amuñu pétrole, amuñu gaz, amuñu or, amuñu zircon, te tey fu ñu tudd développement ñoom la ñuy njëkk a tudd. Soo jëlee réew mu mel ni Japon, soo jëlee réew mu mel ni Corée du Sud ak yeneen réew, Europe bii nga gis nii, France amul pétrole, amul gaz, amul, amul, te tey ñu ngi leen di tudd ci développement. Kazalika Allemagne ak feneen ak feneen. Lan moo war a tax aw askan, doonte Yàlla may ko ay richesse naturelles yu bari, mën nañu développé ba ñu koy tudd ci réew yu gën a développé? Loolu mi ngi lalu ci jikko, ci jikko, jub, jubal, organisation, discipline. Loolu la ñu jàngale ci yoonu murit: jub, jubal, organisation, discipline. Loolu moo manqué ci ni ñu yoree réewu Sénégal bi indépendance di indépendance ba léegi, te régime bu ñëw yées bi fi newoon. Parce que jamono Senghor, nit ñi balaa ñu daan randal dërëm dinañu xool gauche, xool droite. Jamono joj bu ñu nee nit détourné na 15 millions, scandale la, scandale. Diggante jamono jooju ak suñ jamono ji nga xam ne suñ la nee nit jël na ay milliards lañ lay tudd. Lépp a ngi ci jikko. Te réew boo ko yoree ci jikko gu ñaaw, mooy du rek randal nañu xaalis. Bu ñu leen nee nit détourné na xaalis, nit jël na 10 milliards, bu leen gis 10 milliards bi mu jël, mais xalaat leen 10 milliards boobu ñaata hôpitaux la waroon tabax ci réew mi, ñaata poste de santé la waroon tabax ci réew mi, ñaata tali la waroon goudronné ci réew mi, ñaata école lañu waroon génne ci abri provisoire tabax ko. Loolu ngeen di xool. Waaye na ngeen xool 10 milliards boobu, bu dee def nit ko da koo jël parce que dañ koo signaloo, mu jël suñu pétrole wala suñu gaz joxe ko ci loo xam ne du intérêt réew mi, ñaata génération sénégalais la xañ wërsëg boo xam ne wërsëg bu mu woon baawaan la ba defar réew mi, ni mu amee ci Koweït, amee ko ci Irak, amee ko ci Qatar, amee ko ci Émirats arabes, amee ko ci Arabie Saoudite? Ñaata? Moo tax bu leen xeeb mukk, parce que ñiy yor réew dañuy bëgg a banaliser corruption ak détournement de deniers publics. Dañ koy bëgg a banaliser. Dem nañ ba Sénégalais yi, saa yoo xëyee dégg ci rajo bi ñu ne diw jël na, du la yëngal. Ñu jàpp kooku ba mu neex ko, mu waxanteeg président, rawatina président buy ut parti te mënu koo am. Mu waxanteeg, mu jaayanteeg président, ñu joxante ay kaddu, waa ji wëlbatiku, nga xëy rek ñu ne justice bàyyi na ko. Waaw, bi ñu commencé ba léegi, ñaata nit yoo xam ne rapport, du waxu Ousmane Sonko, du waxu Cheikh Bothioro, Cour des comptes wala Inspection générale d'État wala CENTIF wala OFNAC ñoo def rapport ni kii randal na nangam, ñi mën koo bàyyi mu yolleeku dem tranquillement docteur këram. Ñaata moo am?
Barki démb bi may génn laa gis ñu yónnee ma ne ma le 23 dañuy commencer atte. Am na ñu ñu tudd ñaari ex ministre, Ismaïla Madior ak keneen, ma tudd leen. May leen yéen ñii ngeen ñeme ñii liñ leen di jiiñ, boo ko dajalee ba dajale matul sax 100 millions wala 200 millions. Ngeen ne ñooñu ngeen di atte ji, bëgg a nax askan wi. Ñi jël ay milliards, jël suufu Sénégal, def lu ne, tey ña ngay baagante. Ku ci génn soo takkee sa micro, boo xasee Ousmane Sonko, ñu ne la eskay. Loolu moo xew ci réew mi. Lépp loo xam ne président Diomaye dige woon na ko, yor baleem, bale ba toog na ci bu yàgg, bu yàgg la ci toog. Sénégal daal, Sénégal daal, ku fi sàcc ginaar wala nga wekki rétroviseur jàmbur, yow yaa amul ay nijaay ak ay bàjjen ci réew mi. Waaye jël ay milliards dagan na fi. Bu dee politicien nga ne am naa mbooloo sama dëkk, xamal ni dara du la fi fekk. Loolu moo xew tey ci Sénégal. Loolu la ñu bëgg am ci Sénégalais yi, dem ba ñu banaliser ñaawteef yi nga xam ne dafa lalu ci nu ñu yoree réew mi. Moo tax ma ne leen réew, gis nga Japon, Japon nit démissionné na fa, ministre wala premier ministre démissionné na fa parce que dañu ne dafa dem tukki wala mu dem ci restaurant, daa di jël xaalisu contribuable bi fay, jël ci xaalisu contribuable bi fay, ñu ne ko yow mënatoo ñu jiite. Réew mu la gën a saytu loolu moo la gën a développé, amul secret. Moo tax yéen waa Sénégal, rawatina jeunesse, na ngeen bañ loolu. Randal xaalisu réew mi, c'est pas banal. Jël ay milliards damm sa poche, c'est pas banal. Loolu bokk na ci l'une des principales causes du sous-développement, parce que du rek xaalis bi nit ki jël, waaye li mu jaay pour ñu jox ko xaalis boobu, loolu li mu yàq ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. Loolu nag laa ne jukki bu ndaw boobu ci li nga xam ne mooy yorin bu rafet ak utin bu rafet. Diine ak bu munti doon dafa ne dem leen ngeen fàggu ji alal. Wa ida qudiyati salaati fantashiru fil ard wabtaxu min fadlillah. C'est-à-dire diine dafa fàggu alal, daf ko ñor benn peeru ñor boo xam ne bu leen kenn gëmloo ni jullit bi wala ku am gëm-gëm dafa war a pauvre, dafa war a dund ci ñàkk. Déedéet, Yàlla moo ñu ne li ma def ci àdduna bi yépp pour yéen la, dem leen ngeen fàggu ko. Bu ngeen jullee ba sëlmal sax, bu leen fa yendu yor seen kuris yi rek, dugg leen ci dëkk bi, dugg leen ci àll bi, dem fàggu ji alal. Kon fàggu alal lu dagan la. Bu ñu gëmloo ni boo buggee nekk jullit bu baax dangaa war a pauvre, di sol yére yu bon kese, loolu islaam waxu ko, Yàlla waxu ko, yonent bi jàngalewu ko. Bari na jaamu Yàlla yoo xam ne ku amul dara sa poos doo ko def. Waaw, ku amul 4 millions wala 5 millions sa poos mën nga aji Màkka, te du jaamu Yàlla yu gën a mag la. Ku omlewul ba denc di nga génne asaka. Kon yooyu rek wane na ni jullit dafa war a ut. Ñun dañu war a am, dañu war a tedd. Li ñuy xool ci tubaab bi ñu naan ah ñoom de, ñun fii dañ ko war a am. Waaye nag utin gi dafa am solo. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu koy jàngale ci kasbul xalaal, dafa jàngale naka la ñuy utee. Bi muy jàngale kasbul xalaal, nga xam ne principe la, doctrine la ci naka la ñuy war a utee. Ndax gannaaw bi ñu ne dem leen uti, dañ la ne mun nga utee noo bëgg, waaye fii ligne rouge la, bu ko dépassé. Kenn du utit, kenn du ut ci utin bu xaraam. Moo tax même boo delloo ci Alquran, boo delloo ci Alquran bi ñuy wax ci wàllu riba, lan la yahudi waxoon? Zalika bi annahum qaalu innama al bayu mislu riba.
Loolu la ñu waxoon. Yàlla ne leen déedéet, waxalallaahu al-bay'a wa harrama riba. Ñaar yooyu bokkuñu. Kon wut bi danga ciy am limite. Moo tax Cheikhul Khadim dafa wax ni, dafa ne liggéey moom dafa xaaj ñaar yu bokkul: liggéey ak am. Suñu nee am nag, mooy jàpp ni kuy liggéey rek da nga war a nekk milliardaire. Mu ne ñaar yooyu bokkul. Am xaalis, Yàlla ubbil la buntu nga liggéey, am ay millions wala ay milliards, loolu conséquence su liggéey bi la, conséquence su liggéey bi la, waaye bokkul ak jëmmi liggéey bi. Ndax jëmmi liggéey bi moom ci boppam, boo amee ak boo amut, liggéey bi ci boppam jëmmam, kuy liggéey am ay milliards ak ku liggéey ba sonn, lim ci am juste dépense am. Bu dee liggéey bi sell na, sàmmante nañu ak charte yi, moom nee na liggéey boobu jaamu Yàlla la. Foofu la ute bi am. Kon docker biy xëy suba ba ngoon jot yenn ay saako, ñu koy fay 2500 par jour, jëmmu liggéey boobu jaamu Yàlla la boo xam ne da koy soreel lépp loo xam ne tubaab da koy tuddee oisiveté, mooy am jot. Parce que ku am jot bëri baakaar, ku am jot bëri baakaar, lu romb nga wax, lu xew nga dugg ci. Kon jëmmi liggéey boobu ak leen ci Yàlla wërsëgale ba balaa ngay dem laal loo moomul, nga mën a am loo suturloo yokk sa njaboot, jëmmi liggéey boobu mooy jaamu Yàlla. Kon modèle boobu nga xam ne moom la jàngale, te ñu yokk ci nag lu am solo: organisation ak discipline. Organisation ak discipline, parce que organisation fu mu amul du sotti. Lan moo may yoonu murit doole gi mu am? Mooy organisation. Ñu xam ni nii la tëddee, xam ni kilifa gi genn la, kàddu gi genn la. Noonu la ñu jàngale woon. Loolu mooy jàngale gi. Loolu day tax nombre bi bu bëri woon sax, doole gi day bëri. Wax ma laa nag bu nombre bi bëree. Kon organisation bu am solo la, discipline doog a ñëw nag. Organisation day ànd ak discipline. Yàgg nañ jooytu fii ci biir réew mi ni que bokk na ci suñu benn problème bi gën a rëy mooy dañu manqué discipline. Sénégalais bu tukki dem Italie wala dem Allemagne, discipline bi mu fay fekk da koy respecté ba mu ne cocc. Te bu ñëwee Sénégal, même discipline bi mu doon nangu fa, parce que même code de la route bi la, même code de la route bi la, ñaare même code pénal bi la, lépp lu ñuy bañ fële bañ nañ ko fii. Waaye soo ñëwee sa dëkk bañ ko fa, te boo demee dëkku keneen nangu ko fa, kon problème am na. Te loolu responsabilité état la rek, moo war a jubbanti, teg nit ñi ci yoon. Moo tax ma ne nag fii duñ leen importer ab modèle. Li am mooy gën a ñoŋal mbir mi ci nu ñuy articuler diggante état bi ak kilifa dëkk bi, ba lépp loo xam ne soxla la. Gis nga programme Touba tey bi may daw, dama xool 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 programme commercial Touba rek doy na pour am bilan Touba. Mooy lan? Mooy modernisation des marchés ak fépp fu ñuy defee commerce. Ku ko defoon Touba rek, changé nga dëkk bi déjà. Ku ko fi defoon rek, changé nga ko. Kon li ma ci bëgg a développer yépp du xaj ci jataay bi, parce que dafa am yeneen poñ yi ma bëgg a développer. Dinaa ko def benn conférence boo xam ne vidéo lay doon, yebal ko sëñ Cheikh, moom mu jàllale ko ba ñëpp jot si, parce que mun naa ci def 2 waxtu. Waaye comme guddi na, damaa bëgg a waxtaan tuuti ci li jëm ci politique, parce que am na laaj yoo xam ne aajo na tontu am ci. Ma bëggoon ngeen may ma ma am lu ma ci brosser tuuti ci wàllu politique, parce que nun dañoo am parti bu tudd Pastef les Patriotes. Pastef les Patriotes, léegi léegi ñu njëkk a wax, fàttali nañu fi Pastef jaar yëpp ba egsi fii. Yombul de, yombuloon.
Te nag lappi-lappi bi bëri na lool, waaye fi Pastef jaar ba Yàlla may ko lim ko may fii ci Sénégal, man démb ba léegi maa ngi ci dëkk bi, waaye Yàlla xam na ni damay làqatu ci biir dëkk bi, damay làqatu ci biir Touba Mbacké gii. Li tax may lëbëtu mooy bañ rek cofeel gi waa Touba am ci ñun, nga génn ñu daal di génnandoo ñoom ñépp, mbir mi xaw a débordé, ñu ne moo ñëw xotti orma dëkk bi. Looloo tax su ma nee cëpp Touba, sama waa cortège a ngi nii, bu ñu dawee tuuti dem leen ne bu leen taal sirène, ñu daw tuuti man leen wax leen motard yëpp nañu dellu, ñu daw tuuti man leen arrêté leen convoi bi, ñi ñu soxlawul ñëpp nañu dem toog siège ba, parce que bugguma comme dafa am ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg, te nag amuñu jom, amuñu jom. Parce que bu ñu amoon jom, loo xam ne lu ëpp 10 at a ngi nii nga koy essayer. Man Ousmane Sonko amul luñ ma waxalul fii ci Touba, amul, amul luñ ma waxalul ci Touba. Te suba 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 bu élection amoon, incha Allah ku samp ndëndëm Touba balaa midi élection ba jeex, balaa midi. Kon ñoom bu dee gëmuñ Yàlla it waroon nañu am jom ne ah moom fi mu jaar ba egg fii te maa góorgóorlu jaar foofu ba xam ndax naa fa yegg. Waaye dina jafe parce que politique gu naxe mbaay mënul prospérer fii à Touba. Waa Touba nag am nañ seen fulla de, ku am sa caisse noire ak say xoj xob ñëw Touba yor say walis, koo xam ne démb ak barki démb amoo woon ay millions sax waxuma la ay milliards, tey nga ne mën naa dugg Touba yor ay walis, jëlaleen ma walis yépp ñëw fayee ko siège bi, jël leen walis yi sax jënd terrain tabaxal ma siège bu baax a baax a baax. Waaw, waaye keroog élection bu jotee borom walis bi su seetee ñi fi jiitu woon nga xam ne 10 at lu ne def nañ ko fi te mënuñoo am dara ci Touba, 10 at lu ne dugal nañ ko ci Touba te amuñu fi victoire, musuñu fi am victoire. Kon nit da ngay yeewu. Waaye parti bii di Pastef dafa am ñuñ ko bokkaloon, dafa am ñuñ ko bokkaloon. Ndekete ñoom nun de man duma ànd ak nit ci tappale. Man su ma wóoloo wóolu naa, su ma joxee joxe naa. Wóolu woon naa ay nit wala ab nit, wóolu ko ba suñ ma jaajoon sama bakkan man leen mun naa ko ko dénk. Moo tax li am am. Malick Gakou nee na li tax a tax Alaaji Malick yeggalil. Kon man su ma wóoloo wóolu naa. Te it am na loo xam duma ko mës a nangu. Nit ñi dañ la naan waaw yow da nga kii, yaa ngi wóolu nit ñi, ñu ngi lay def lii. Gis nga nit jullit boo demee ba mënatoo wóolu kenn ci àdduna, buñ la dugal mukk ci lool. Waaye li ma gëm mooy tànk yéene baa ngi sell, koo wóolu mu mbas la, moom mooy gis mbir ma, parce que Yàlla moo koy régleel boppam. Man loolu laa gëm. Tekkiwul rek ne dinañu bàyyi xel bu baax ci nit ñi, waaye koo wóolu dafa fekk ngeen àndu leen benn semaine, àndu leen benn weer, ay at ngeen ànd, ay at nga koy seet, ay at musulaa woon lu wuteeg li nga doon wax. Mun ngeen am divergence ci dañoo war a def lii, noo waruñu def lii, waaye nii la mbir mi war a doxee, wala lii mooy gëm-gëm parti bi, lii mooy principe bu parti bi, musuñ cee am divergence. Waaye dafa am ab nit boo xam ne ñun waa Pastef ñun ñëpp wóolu woon nañ ko. Ndekete moom ci plan ak programme am Léegi bu ma jëlee tuuti recul laay gis ni pexe yi ndekete ñu ngi ko doon lal depuis longtemps. Loo ko mës a dénk, moo xam cadre yi la, moo xam diaspora bi la, ba secrétaire général, loo ko mës a dénk, ndekete moom mi ngi doon defar carnet d'adresse am pour tabax parti am ci biir parti bi. Ndekete ci loolu la ne woon. Waaye dafa am lu am solo, dafa am lu am solo loo xam ne dañu ne sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Bi ñu demee ba ñu jaar fi ñu jaar ñun ñëpp ba teg ko fi mu fi ñu ko teg, mu yaakaaroon ni nag moom tey comme teg nañ ko fi ñu ko teg, yor na décret bu mun a nommer, yor na ay fonds politique, moom jàppoon na ni bu demee ba am jafe-jafe ak Ousmane Sonko, li ëpp ci parti bi day fàq ànd ak moom. Loolu la gëmoon. Waaye tey defe naa bu xoolee li ko wër dina xam ne amul dara ci parti bi, te jëfam dafa yokk Pastef, dafa ful Pastef, parce que sénégalais yi dañu gëm ay valeurs, dañu gëm ay principes. Ba tax nag léegi yi ci des mooy lan? Ñaar la. Seen discours yëpp, seen élément de langage mooy nee nañu parti wi léegi dafa am messianisme. Dégg ngeen seen wax jooju, mooy nee nañu parti bi dañoo jël kenn bugg koo def ab yonent wala jox ko ab cër boo xam ne ndànk rek moo wax leen. Nee nañu léegi loolu moo am ci parti bi. Kon benn benn yi nga xam ne ñoo wër tey suñu waaja, nga xam ne kenn amu ci base électorale, dinaa ci ñëw léegi. Nee nañu léegi parti bi dafa am messianisme. Loolu xanaa tey la, ndax bañ koy joxoñ neewul messianisme am na de. Ba ñuy génn naan ko yaay diw, boo doonul diw munoo nekk président, waxuloon messianisme de. Ba may toog naan man def naa 10 ans pour waa ji nekk président mënul am, moom mu ñëw ci 10 fan def ma président, waxul messianisme de. Kon xanaa tey la mën a taxaw ne messianisme. Waa mbokk yi, xam nga ànd ak nit, wóolu ko, fonk ko, déggal ko, loolu aayul. Waaye ci ban base la? Ñii fi nekk ñëpp ak ñi ne Sénégal yëpp, ñi ne bitim réew, ñi nga xam ne tey sopp nañu Ousmane Sonko, Yàlla xam ne ni bi ma ñëwee ba léegi dugg naa ci kër kilifa diine yu bari di jaale ji wala di jaare ji. Waaye man li ma dégg daf ma yéem. Kilifa yi ma dugg yëpp, li ma dégg ñu wax ko daf ma yéem. Loolu nag du messianisme, kóolute la. Parce que nag ku ànd ak Sénégal yi diglanteeg ñoom démb, ñëw tey li nga digganteeg ñoom nga def ko, ñu yëkkati la ba ci kaw. Waaye ku ànd ak sénégalais yi, loo leen mës a wax démb, tey génn nga ci ba mu set wicc, kooku mënuñu laa jox cër boobu. Te li gën a neex ci mbir mi nag mooy waa ji da ngeen ko bëgg a def messi, teg leen ko fële, waaye man nag d'accord naa ngeen def ma messi. Loolooy wax ji. Man d'accord naa ngeen def ma messi, waaye waa ji war leen ko def messi. Dama ne ku ne woon sénégalais yi dañuy supprimer wala dañuy encadrer fonds politique, génn ci, ñëwaat ne sénégalais du ma jiite parti, génn ci.
Ñëwaat ne Sénégalais yi, bu ñu jëlee réew mi, dégg nga maam, dinañu voter loi buy def lii, loi buy def lële. Bëri na lool. Tey defoo ko sax ba ñi nga bokkaloon ñoom ñu jël seen initiative def ko, nga ne du fi amee. Kooku munoo nekk Messi ci Sénégal. Da ngay nax sa bopp rek. Munoo nekk Messi, munoo nekk Cristiano Ronaldo, munoo nekk sax suñu joueur nawetaan yi. Waxuma nag Messi bële. Gor ca wax ja. Sénégalais yi dañoo sonn ci yenn xeetu homme politique yi. Man de sama loxo ca kaw, ndax maa ngi woon ci diggu nguur gi te ba léegi sorewu ma ko. Lu ma mës a wax démb moom laa ni waxaat tey, donte day dal sama kaw, donte lu may ñàkk la ci avantage, lu ma leen mës a wax, bu ñu toogee dinañ ko def. Kon loolu benn la. Ñaareel bi nga xam ne tey moo xew mooy di woo directeurs généraux yi di leen menacer fan yi yëpp ba barki démb. DG yi dem palais yëpp xam naa ñan la. Li ci ëpp ba ñuy dem woo nañ ma, ku fekk ku ci mel ni Amadou Ba Babo ak ñeneen ak ñeneen, woo nañ ma ne ma ñoo ngi dem wuyu ji. Bañ fa jógee woo nañ ma wala ñëw seet si ma ne ma waa ji lii la ñu wax, lii lañ ko wax. Am na nag ay benn benn yoo xam ne dem nañ fa te woowuñu ma ba ñuy dem, woowuñu ma ba ñuy ñëw, waaye maa ngi rafet njort ci ñoom ba tey. Ndax xam ngeen lan? Xam ngeen ndax lan? Xam ngeen ndax lan? Ku fa demit, bu dee yéene bi mooy dem, boo demee sa soxna gi nga bàyyi kër ga sax yóbbaale wuloo ko, yow sax yóbbaale woo sa bopp, ndax xam nañ leen, xam nañ leen tax a dem. Ñooy dellu siwaat nag naan waaw, xam nga ni mu demee woon rek, waaye man musuma jóge ci parti bi, parce que xam nañ ne loolu ñuy sumb demul fenn, ay caaxaan rek la. Moo tax di woo ay directeurs généraux naan leen moom moomu mënu leen nekk samay directeurs généraux ba pare di liggéey pour keneen nekk président en 2029. Directeurs généraux yëpp a ngi nii fii, mënuma leen lim, bëri nañ lool, waaye ñoom DG Koso ngi nii, ñoom docteur Fall Mbaye ngi nii, ñoom DG ARTP ngi nii, ñoom DG bëri nañ fi lool, ak PCA yi ñu ngi nii. Dama ne bu mënee ba mën, gannaaw ci suba mercredi, bu benn DG Pastef jàll weesu conseil des ministres bi, na dàq ñëpp. Bu mënee ba mën, ñoom Waly Bodian ngi nii, ñoom keneen ak keneen, bu mënee ba mën, commencé na ko mercredi ba la ci gannaaw. Fii ñi fi nekk ñëpp dañoo am seen métier, te li ci ëpp lañ doon fayeku seen métier moo ëpp li ñuy liggéey. Te nag maa ngi leen di wax leen, DG Pastef yi ñoom ñëpp ils ont été performants, liggéey bu mucc ayib, résultat yu leer nañ. Waaye fi mu jëm ak réew mi ak ñii muy for di leen def DG dina suux suuxal réew mi, man maa leen ko wax. Pastef ay poste feesul bëtu nit ñi. Bu mënee mercredi bii laa wax de, bu gannaati suba bu mu romb ñu ne des na benn DG wala benn PCA Pastef bu nekk foofu. Waaye di oo nit ñi pale naan leen seen waa ji Messi ngeen ko def, li tax ndaw si ngeen génne ko ci groupe WhatsApp bi. Wax dëgg Yàlla, président de la République war na am leneen lu muy liggéey fii réew mi toll ak jafe-jafe yi ñu toll. Loolu moo nekk pale fi mu toll nii. Ñetteel bi mooy li ñuy wax désinformation ak diabolisation. Neew naa ci dellu si léegi. Ñu ngay wër di wax rek. Li ñu wax bëri na, may dina ci am benn rek bu ndaw bu ma ciy leeral, ndax dañoo nekk ci dëkk bu ñu ko war a leeralee. Ñoom bàyyi nañu ba ñu ne Ousmane Sonko nekkatul premier ministre, ñu wër ci kilifa diine yépp di fa sotti ay passeport diplomatique, ba pare naan leen nag Sonko moo téye woon passeport diplomatique yi. Fu ne ñu wër ko.
Xam nga yenn xeetu désinformation yi bëri na sax ay kilifa ci parti bi ñuy woo, waaye bu ñëwee dañ leen naan ñun de biñ leen bëggoon a biñ lay bëgg a nommer fii nga nekk sax, Sonko da cee opposé woon. Xoolal yoolu xeetu manipulation. Mais ci passeport yi, li ma ci wax du bëri. Sénégal, xale yu ndaw yi sax xam nañ ni premier ministre du gérer passeport. Passeport, président de la République moo koy gérer cim réew, moom ak ministère des Affaires étrangères. Nun bi ñu egsee ci réew mi, moo wax ko nag kilifa yépp xam ko, ñoom bu ñu def loon li ñu def duma ci wax, ndax li may gérer ci état duma ci wax lu dul génn nañu di ma essayer wax loo, di essayer yàq sama der ci nit ñi. Moom bi mu yegsee, président Diomaye dafa ne passeport diplomatique yi niñ ko doon joxee baaxul, ña ngay yàq réputation Sénégal. Moom léegi da koy verrouiller. Adja Yacine Fall a ngi nii, mooy ministre des Affaires étrangères, mun na ko seede ne nag moom mooy joxe passeport yi. Woo Adja Yacine mi ne ko weer wu ne man maa lay wax ñan ngay defal passeport, weer wu ne nag ma defal liste bi ba mu mat sëkk, ñu ma xam kan la ñu jox passeport. Est-ce que am na benn kilifa diine bu mu mus a bind man ne ma monsieur le premier ministre damaa bëgg passeport diplomatique? Amul, parce que kilifa diine yi xam nañ koy joxe passeport. Moom moo toogoon ci ay passeport am. Man dem naa ko fekki, àndoon naa ceeg moom ne ko nag passeport diplomatique munoo ko jox très 17 millions de Sénégalais, loolu du jubluwaay passeport diplomatique. Kon lu ñu war a réglementer la ba xool. Waaye bi ñu toogee ba dem, dama ko ne président, gis nga passeport diplomatique bi, tubaab yi ñoom bu ñuy ñëw Sénégal soxlawuñu visa. Ku bëgg a ñëw Sénégal da ngay dagg sa billet, jël sa avion ñëw. Nun pour ñu dem seen dëkk yi lu ne dinañ ko daj. Kon am nañ ay xeetu passeport yoo xam ne il faut ñu joxe ko. Ñi nga xam ne dañuy dem def seen business ñibbisi, demuñu pour immigrer, demuñu pour toog fa, war a dem def seen business, ñu ne leen duñ leen bàyyi ngeen dem, duñ leen jox visa, kooku mun nga ko jox passeport. Kilifa yi nga xam ne léeg-léeg dañuy dem def tournée nemmeeku seeni taalibeeg yooyu dellu si, waaye demuñu pour dëkk fa, kooku mun nga ko jox passeport. Ñii nga xam ne dañoo feebar war a faju, ñu war leen évacuer, ñu leen duñ leen jox visa, ñooñu mun lañ leen jox passeport. Wallahi nii laa ko waxee, nii ma ko waxee laa ko waxee. Kon mbirum passeport yi ñuy wër di ko wax ci kilifa diine yi, passeport yi niñ ko téewoon noonu dem na ba andi problème. Mooy lan? Mooy ñenn ñi nga xam ne prox ndoll bu ñu gis ne xaaral ñu jaar fa pour yàqal Sénégal wala yàqal régime bi ak sénégalais yi. Dem nañu ba ma gis ni ki fi toogal France, ambassadeur France bi, da doon wër di dem ci kilifa yu bari naan leen nguur gi bugg leen jox passeport diplomatique, waaye bu ngeen soxlee tukki wax leen ma ko, ma gaawal defal leen visa accéléré. Ma convoqué ko ne ko madame l'ambassadrice, ñëwal sama bureau. Mu ñëw ànd ak collaborateur am, ma teg sama conseil diplomatique Bamba Lo, ne ko Bamba toogal. Ndaw si ñëw toog, ma ne ko soxna si, yow ambassadrice nga, yemal ci mbirum ambassadrice. Bëggatuma ngay dugg ci réew mi, di dugg sur les affaires intérieures du pays, di dem di def ay rambaaj, di ñu essayer boole ak sénégalais yi. Kon da ngay yem ci, est-ce que xalaat nga ambassadeur Sénégal bi nekk France am sañ-sañu di dem seeti ay français naan leen France bugg leen jox passeport, ñëw leen ma defal leen visa? Lii lépp jaar na fi. Kon ma leeral ko, bu ñu téye woon passeport, moom président moo ko téye, buñ ko bàyyee moo ko bàyyi. Diggante téye ba ak bàyyi ba lan moo fi xew? Tàqali ko naag Ousmane Sonko, mu ne naa politiquer passeport diplomatique, loolu rek a fi xew. Ma leeral ko. Mbokki Touba, fan yii xaalis tuurootu ne Touba nag, xaalisu réew mi rek la.
Xaalis bu ñu sàcc la. Xaalis boobu jagleeluñu ko politique, waaye xaalis tuuru na fii Touba. Loolu laa ne ñàkk xam baaxul. Ña ngay sillonné rek, amu ci kenn koo xam ne donn na xaalis, donn na alal walla liggéey na ko ba ñu ne kii am na ay milliards. Man li ma gën a soof ci mbir mooy ñun li ñu doon xeex yépp ne dañ ko fi jële, tey la waalo gën a ay. Jikko ju bon jëpp ak xeetu politique yu salte yooyu, tey la waalo gën a ay. Tey jii la waalo gën a ay. Waaye nag man dama wax chaque jour, ma ne Cheikh Thioro, man damay yàkkamti élection am. Balaa mu doon gën a neex nag, balaa mu doon gën a neex, bu ñu toogee ba décembre, na tas assemblée bi, ñu sëggaat. Booboo gën a neex yépp nag, parce que foofu la nguuram di jeexee, foofu la nguur gi di jeexee. Xam naa ne buñ ci jógee, bu dee góor la, day démissionné, ñu dem élection anticipée. Ndax sénégalais yi nag, sénégalais yi am nañu déception ba fu déception yem. Musuñoo am déception bu ni toll. Sénégalais yi xalaatuñu woon ni ci nguuru Diomaye Faye lii nañ ko dundaat. Benn sénégalais xalaatu ko, parce que ñi daan xeex wala ñi fi daan nekk, ñoom dañoo bokkoon ci benn école politique ba pare, ñu xam ne école politique boobu noonu lay doxee. Waaye ñun Pastef, leneen la ñu jaay sénégalais yi, leneen la ñu wax sénégalais yi lu bokkut. Moo tax déception am na. Waaye lii lépp tam li muy undu mooy maa ngi wax ak sénégalais yi. Kii nekk palais talul Sénégal de. Man de nekk naa ministre 2 at, nekk naa premier ministre 2 at. Su ma continué woon nekk premier ministre, fi ma taxaw ak yéen du ma fi taxaw di wax ak yéen, ndax taluma ko woon. 2 at yi dem naa ba ngeen jëppi ma wala ba ngeen mere ma ne talatul parti bi, ñii naan gedd naa, ñii naan mer naa. Mais boobu dama jàppoon ni farata bi fi mu nekk mooy taxaw ci yitte sénégalais yi, fexe ba réew mi nga xam ne dañ koo donn ci ay jafe-jafe. Waaw, ban président de la république ci réew moo xam ne bor baa ngi takkarnaase ba munoo koo fay, amoo programme ak FMI, nawet baa ngi nii kenn xamul nu muy demee, secteur sociaux yëpp a ngi yëngatu, yow amoo benn jot dul xëy su bëggoon jot di convoquer ay nit palais naan da ngay taxawal parti politique. Ci gannaaw bi nga defee lu warul ba tàqalikoo ak sa parti politique. Moo tax yërëm naa sénégalais yi de. Solution du gaaw de, parce que talul yittey sénégalais yi. Loolu nag nun dinañu taxaw jàkkaarloog moom ci loolu, ndax am nañu ay levier, ñoo yor assemblée nationale, am nañu ay levier. Loolu naa ci dellu si bu si kanamee. Mbokk yi, mbokk yi, li ma bëgg a wax fii mooy ñoom ni ñuy doxalee. Barki démb, premier ministre Al Aminu Lo, nga xam ne maa ko andi primature, teg ko sama wet, ñu ànd liggéey, mu xam lan mooy li ñu bëggoon ci réew mi. Mu dem lañ fa liggéeyoon yépp ci renégociation ba suñu phosphate bi ICS ñu war koo jëlaat, Yaakaar Teranga ñu jëlaat ko, GTA bi nga xam ne ñu ngi ci doon discuter ak Cosmos ak BP pour que suñu gaz bi ñu mun ñu jë mu mun ñu jëriñ Sénégal jëriñoo ci. Nee na loolu yëpp da ciy génn ba mu set wicc. Nee na moom climat des affaires, li ñuy wax climat des affaires moo ko yitteel. Maa ngi compte rendu réunion boobu. Nee na climat des affaires moo ko yitteel, mooy ñoom lu neex tubaab yi rek neex na leen, lu neex waa bitim rek neex na leen. Ba tax loolu ñu liggéey, façon pression bu nekk ñu def ko, ñu leen du fi amee, ba ñoo ñëpp mu ngi xam ni duñ dellu gannaaw, ba ñoom ñëpp ñu commencé d'accord li ñu leen waxoon. Nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Al Aminu Lo mi premier sem nee nañ dañ ciy dindee ko ba mu set wicc.
Loolu nag maa ngi koy wax fii. Bi ñuy doog a génn, dañoo dem assemblée, ne assemblée du gàllankoor doxinu réew mi, mooy du ñu nekk fii di leen def ay motion de censure yu ñàkk fayda sur des bases politiques. Waaye lii nii ma wax leen nii, bu ñu jëlee yoon boobu, ñu def leen motion de censure. Bu ñu jëlee yoon boobu, ñu daaneel gouvernement bi. Bu ko tegaatee, ñu daaneelaat ko. Bu ko tegaatee, ñu daaneelaat ko, parce que du ñu nangu ñu continuer di sàggane réew mi. Loolu moo wax ko fii mu reer, mënuñu koo nangu. Mënuñu koo nangu. Keroog bi may mujjee gis ak président Diomaye, dama ko ne il faut nga leeral ma lii ak lii ak lii, ndax da ngeen ci bëgg a génn am déet, ndax da ngeen bëgg a dem restructuration ak FMI. Mu ne demuñu restructuration. Loolu ministre am confirmé na ko keroog assemblée, alhamdulilah. Ñu ne ko ndax da ngeen bëgg a génn ci renégociation yi? Mu ne xalaatuñu génn ci renégociation yi. Bi may def passation service ak Alamine Lo, mu ne ma ñun li nga doon def ci renégociation, fi nga tegoon sa tànk, foofu la ñuy continuer. Tey jii mu war a mun a taxaw def ay réunion ne Sonko mi nga xam ne moo teewoon multinationale mun a continuer di nappaaje Sénégal, di jël suñu alal, Sonko moomu dem na. Alioune Gueye mi newoon Petrosen def fa mu liggéey bu mucc ayib, ñu fexe ba jëlee ko fa. Ña fa nekkoon ci jamono Macky Sall, ñu delloo si leen, teg leen foofu. Ñu ne léegi ñoom foog nañ ni mën nañu def lu raw nguuru Macky Sall ci jaay alal réew mi. Nax nañ seen bopp, nax nañu seen bopp. Tey jot naa benn proposition de loi boo xam ne ab député moo ko teg ci table assemblée, muy Guy Marius Sagna. Jot naa yeneen ñetti proposition de loi yoo xam ne ay député ñoo ko joxe, ne désormais, lan moo ne ci proposition de loi yooyu? Mooy désormais balaa nit di xaatim ñu ne joxe nañ benn bloc pétrole Sénégal, da nga koy yóbbu assemblée, député yi approuvé ko ba pare, ñu vérifier ndax lii intérêt Sénégal la du intérêt Sénégal. Loolu réew yu bëri, ay Norvège ak ñoom nga xam ne tey seen alal dañ koo saytu, noonu lañ ko doxalee. Waaye benn ministre bu toog bureau rek, clim bi neex, ñu andi la ay maletu xaalis nga jaay suñu alal, loolu jeex na ci réew mi. Kon ma baamu ko, bu dee yoon boobu la ñu jël, na Al Aminu xam ni Assemblée nationale dina def motion de censure, ñu daaneel gouvernement bi. Bu ko defaatee, ñu daaneelaat ko. Su maintenir Al Aminu, ñu daaneelaat ko. Bu ra andee keneen mu tegaat foofu tànkam, ñu daaneel ko. Ba baa ñuy dellu si respecté réew mi, respecté alalu réew mi. Kum fi teg ci gouvernement, ñu daaneel ko. Li ñu xeex pendant 10 ans, ay bakkan rot ci, martyr yi nga xam ne moom lañ tuddee siège bi, lii moo taxoon ñuy xeex, mooy alalu Sénégal nañ ko téye suñu réew. Waaye bëgg ay milliards yoo demee jënd ay maire, boo demee jënd PCA, boo demee jënd base politique, warul tax ñu nangu nga jaay alalu réew mi. Duñ ko nangu. Yàlla xam na ni Bassirou Diomaye ëpp ñu fulla. Bassirou Diomaye xamul fu ñu jaar de. Même fii muy dugg Touba di wax, xam ngeen Diomaye dafa toog 10 ans ñu ne ci parti bi. Ndakaaru laa ko bàyyoon mu toog. Est-ce que mus ngeen ma gis ma ñëw Touba mu topp ma? Su amee de benn yoon la. Du Touba, du Tivaouane, du Ndiassane, du feneen. Moom bi mu nekkee président la doog a ñëw fii. Xamul li ma daj fii ci dëkk bi, ci diabolisation yi ñu doon def, di ma sosal, di ma waxal. Xamul fan laa jaar ba waa Touba bëgg Ousmane Sonko. Bu ko xamoon du def lii muy def nii. Ëpp ñu fulla, ñoo ko ëppale ci réew mi 100 yoon, te ñoo yor Assemblée nationale. Duñ ko bàyyi. Li tax ay xale génn xeex, ñu dóor leen bal. Léegi rek am na ñaari waajuru xale yoo xam ne dañ leen dóor bal. Recevoir naa leen fii ci siège bi. Dañu wax sama xol tooy, ndax ne nañ ma ñun li taxoon suñuy doom daanu, tey lañ ko gën a gëm, te sa jëmm moo tax, parce que li nga doon wax démb moom ngay def tey.
Loolu, mbokk yi, jar na lu ne. Wallahi, Bassirou Diomaye bu jàppee ni wër nañ ko ne ko naa yor, yaa yor police, yaa yor gendarmerie, tax na mu mënal dara Pastef wala mu woo ay DG di leen essayer xoqatal, dafa xamul dara ci li xew ci réew mi. Dara xamu ko, dara xamu ko. Liy jàmm ci réew mi, liy jàmm ci réew mi, am na droit créer parti, na dem créer parti. Ñu dox li ñuy dox, keneen dox li mu dox, lépp ñu def ko ci jàmm tey ak dal. Li ma leen di wax depuis des semaines et des mois, Pastef tey ak dal tekkiwul yaafus de, ci yaafus newu fi, waaye ànd leen ak tey ak dal. May profité it di wax les organes de l'État ñépp nañu rester républicain. Les querelles politiques se règlent politiquement. Les querelles politiques se règlent politiquement. La ñuy def ci wàllu politique, jogante politique entre ñun acteurs politiques yi la. Yoonu police newu ci, yoonu gendarmerie newu ci, yoonu armée newu ci, parce que dama xam li nekk ci Bassirou Diomaye. Am nañu ko gëmloo ni moom tey tembe waa ku daanu foofu. Am na, Yàlla nañu Yàlla musal ci li tubaab di wax un président fébrile. Président bu fébrile, ku ñëw manipuler la. Président bu fébrile mooy président boo xam ne dafa neex a yóbbaale. Ku ñëw ne ko yaay waaja, war nga am second mandat, waaye nag da nga war a jóg ci sa bopp, yaa yor police, yaa yor gendarmerie, yaa yor armée, bul seetaan Sonko, defal li ak Pastef, nga commencé gis sa bopp nag génne dënn. Même opposition bi, bu ngeen seetee opposition bi, seen opposition yëpp mooy waaye président Bassirou dafa war a jël responsabilité am, waaw Sonko respecté wu ko, dafa war a wane ni moom mooy président. Noonu ñu koy pomper, di ko pomper, di ko pomper, du danger ci kenn ku dul moom dong. Parce que nag nekk naa ci nguur 2 ans, am na lu ma ci xam de. Gis nga suñu police bii, suñu gendarmerie bii et surtout suñu armée bii, kenn du leen dugal ci caaxaan. Surtout nag après li fi xew en 2024, 2023, 2021, kenn mun leen dugal ci ay mbirum caaxaan. Ku bëgg a mandat, takkal sa taal dàll, nga dugg ci dëkk bi, nga dem uti mbooloo, convaincre Sénégalais yi te liggéey liggéey lu Sénégalais yi gis seen bët. Waaye waxu caaxaan rek mënul joxe mandat. Kon mbokk yi, bëri na loo xam ne waroon naa ko mën a wax ba ci bëri na loo xam ne waroon naa ci mën a wax ba ci li nga xam ne mooy li xew barki démb ci Conseil constitutionnel. Xam ngeen nun dañoo gëm république bi. Ñi gëmul république mooy ñoo xam ne saa su ñu nekkee position nguur ne xaaral ma faagagal sama adversaire politique. Moo tax bi mu amee wax naa ci li ma ciy wax, waaye wax jooju ma wax ci nag première étape la rek ci li ma ci war a wax. Sama politique lu ma ciy def dama koy teg ci ay étape. Moom Conseil constitutionnel, moom Bassirou Diomaye Faye, li ma leen bëgg a wax mooy li ma wax keroog bi Conseil constitutionnel génnee décision am, première étape bi la dong ci li ma war a wax ci mbir mi. Parce que nag Sénégalais yi war nañoo xam li xew ci réew mi te dinañ ko xam. War nañoo xam lu kenn ku nekk di def ak ni mu koy defee. Caaxaan ak tappale ak président bu toog ñi ñu jox suñuy responsabilité, nga waat ni da ngay servir la loi, rien que la loi, dem jébbalu ci président ba lu mu bëgg nga am ko ci yow, loolu jeex na ci réew mi. Dinaa ñëwaat ci yeneen phase yi nga xam ne dina leeral lii xew ci dëkk bi ak naka lay doxee, parce qu'il faut ngeen xam ko. Waaye lu jot yomb boobu, maa ngi leen di jox rendez-vous bu ci kanamee, incha Allah. Waaye décision boobu Conseil constitutionnel jël, xam ngeen lu mu tekki?
Mooy Assemblée nationale bi nga xam ne constitution ci boppam moo ne Assemblée nationale, ni président de la République amee initiative de la loi, war a mun a jóg ne damaa bëgg a jàllale loi bi, noonu la ko Assemblée nationale amee. Conseil constitutionnel nee na député waratul voter loi lu dul loi boobu neex na président de la République. Waratul voter loi lu dul président de la République nee na man nii laa ko bëggee. Loolu constitution bi waxu ko. Lu garaaw moo am te nag dinañu gis ñoom li ñu liggéey, dinañ gis conséquence bi, parce que dinañ leen voter loi yu bëre bëri bëri tegal. Bassirou na préparé, semaine bu ne dina saisir Conseil constitutionnel, semaine bu ne na saisir Conseil constitutionnel, parce que amul benn réew ci àdduna bu ñu ne Assemblée nationale pour mu voter ab loi, faw président ne loi bi day mel ni ma ko bëggee wala du doon loi. Kon lan la Assemblée nationale di jëriñ ci réew? Yéen ñi jàngul droit sax xam ngeen ne lii Conseil constitutionnel wax yenuwul maanaa. Waaye li tax mu wax ko nag, dinaa leen ko wax bu ci kanamee. Li tax mu wax ko, dinaa leen ko wax bu ci kanamee. Respecter la République ne veut pas dire que du ñu am notre avis bu ñu jalgatee. Loolu du Ousmane Sonko. Dinaa ci ñëwaat ci lu gën a yaatu ci lu yàggul. Waaye Assemblée nationale dina continuer def li nga xam ne mooy li ko yoon may. Dinañu voter loi te tant que je serai président de l'Assemblée nationale, sur une proposition de loi, du ma nangu présider une séance boo xam ne sur une proposition de loi ki fa représenté gouvernement bi dina ñëw naan ma ay vote bloqué. Du fa am.
Bëri na loo xam ne war naa ko mën a wax.
Député yi voté, ñu yónnee ko président. Bu ko neexul nag, na saisir Conseil constitutionnel, mu wax lu ko neex, parce que réew bu ñu demee ba maa tey, ñëpp ñu àndandoo def maa tey, noonu la réew yi doxee. Kon mbokk yi, maa ngi daaneel sama kàddu.
Nga def ko ci mbooloo, convaincre Sénégalais yi te liggéey liggéey lu Sénégalais yi gis seen bopp, waaye waxu caaxaan rek.
Des querelles politiques se règlent politiquement. La ñuy def ci wàllu politique.
Mbokk yi, waxtaan bi neex na lool.
Entre ñun acteurs politiques yi la.
Waaye
yoonu police newu ci, yoonu gendarmerie newu ci.
Xajul ci cin li. Kon damay daaneel sama kàddu fi ma koy daaneelee fan yi yépp. Na ngeen ànd ak tey ak dal ak teg.
Surtout nag après li fi xew en 2024, 2023, 2021, kenn mënu
Njort ni mën naa ne sax am nañu yaqin ni élection bu ñu fi tëgg, Pastef mooy ne ci kanam, incha Allah. Ñi jiitu woon régime bi fi newoon, bi ñu demee ba xam loolu, dañoo jël seen pexe ne tey ñu faagaagal Pastef. Ñun ñëpp ñu ànd taxaw ne du fi am. Looloo waral tey ñu nekk fii di ci sant suñu borom. Loolu dootul am ci Sénégal, kuy jóg ne tey ma faagaagal Pastef, jaarale ko ci faagaagal président Pastef. Moo tax provocation yu ndaw yooyu, bu leen leen topp, nekk leen ci liggéey bi. Fii Touba Mbacké, gëm naa ni mun nañ fi jaay gën saa gàtt 500 000 cartes, muy xaaju 1 million bi nga xam ne moom la ñu bëgg. Ñëpp mënuñoo déplacé wu ñëw ci bërëb. Na ngeen teg organisation boo xam ne fekk nit ñi ci marché yi, fekk nit ñi ci gare routière yi, fekk nit ñi fu parce que su ngeen demee, nit ñi dinañ jënd carte yi mel ni kuy jënd gerte caaf. Loolu laa gëm man.
Nag après li fi xew en 2023, 2021,
Na ngeen liggéey ci massification. Waaye nag su ma gisee ñi fi teg ni ñu bëree, macha Allah, kaar ndaw ñi ëpp ji.
Les querelles politiques se règlent politiquement.
Organisation la parti.
La ñuy def ci wàllu politique, Jogante politique entre ñun acteurs politiques.
xam-xam la. Formation yi nga xam ne parti
Yoonu police newu ci, yoonu gendarmerie newu ci.
Ko def, yéen ñëpp dugg leen, parce que nu ngeen gënee xam parti bi, gën koo mën a jëriñ. Nu ngeen ko gënee xam, à partir de 2029 ñu dérouler suñu programme ni ñu ko bëggee. Yéen yéenay doon l'armée
Pour le développement du Sénégal, yéenay nekk au premier rang, parce que xam ngeen lan mooy les valeurs et les principes de Pastef. Nekk leen ci loolu te bu leen ci dara dindi. Nekk leen ci loolu te bu leen ci dara dindi. Te xam naa ne fii Touba di ngeen ko matal ba mu mat sëkk, incha Allah. La ca des nag mooy mbir mi lu neex du doy, doylu ma ci yéen, xam naa ne doyu leen ci ñun, waaye xam ngeen ni fii du ma fi gëj. Fii mooy sama fief. Li ma fi am, bëgguma waa Casamance mer, waaye li ma am fii aw ma ko Ziguinchor. Kon xam ngeen ni du ma fi gëj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.